Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, noo ngi fi tey ci kër Alaaji Cheikh Gana Messere Al Makhtar, ci siyaar bu am solo bi nga xam ne soppe yi ñëw nañu amal ko tey ci Sëriñ Gana, di soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, muy groupe WhatsApp yi nga xam ne ay soppeem ñoo ci nekk. Groupe numéro 3 bi nag, ay bokk yu ko seq, njiital Sëriñ Maam Cheikh Fall mi nga xam ne mooy vice président fédération soppe Sëriñ Gana, ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la seqal kër googu tañ fasante ko ci réew mi. Ñenn ñaa ngi jóge fii ba Ndakaaru, ñenn ñaa ngi jóge fii ba Pekes, ak ñi am ci ñeneen ñoo xaay ñi ngi nekk Ndar, ñu ci bari nekk ci yeneen béréb yi fasantiku yoo xam ne ci lañ nekk. Ñii fi teew nag tey teewaale nañ mbooloo mépp, ndax ñu ci bari dañ doon dégg Sëriñ Gana di ko seetaan ci télévision beeg yooyu te mosuñu ko gis. Tey jii nag, le 13 février 2021, yow benn fan ci weeru rajab, ñu ne woon nañu ñëw xëy si nag siyaar si seen soppe buy yendoog moom. Ñu bëgg a bàyyi kàddu yi nag ci teewaayu kilifa yi fi teew, ndax xam ngeen ni lu mat juróomi groupe lañ yoo xam ne ay bokki taalibe bi ñoo ci nekk. Tàmbalee ci groupe numéro 1 bi nga xam ne Serigne Mbacke Diop moo ko sos, muy jëwriñ ji, waaye Serigne Ousmane Kama toog nii di président fédération bi, jiite mboolem fédération bi nga xam ne moom la soppay Alaaji Gana Messere nekk, mu nekk jëwriñ ji, jiite ko, ànd ko ak sëñ Maam Cheikh Fall mu nekk vice président, ba ci sëñ Maam Cheikh Seck, sëñ Modou Diagne, sëñ Moustapha Sarr ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw yëpp. Waaye fekk fii bokki taalibe yi nga xam ne ku miin sëriñ Gana miin nga ko ci ñoom, sëriñ Mahmadou Sylla, sëriñ Daaru Dieye ak bokk yi nga xam ne ñëpp ñu ngi fi. Dañuy yëkkati kàddu gi rek bàyyi ko ak sëriñ Pape mu ñëw ci kàddu yi, yëkkati kàddu yi soññee ak teewaay bi nga xam ne def nañ ko ak seen bokk yi nga xam ne ñëw nu tañ teewe leen. Kon bisimilah, bu noppee nag daana jox sëñ Ousmane Kama, su noppee jox Cheikh Gana mu tënk ay kàddoom. Bu ko defee, incha Allah, ñu ñaanalante nag ba déwén, incha Allah.
Ñu ngi santaat mbooloo mi bu baax, waaye di sant mboolem ñi nga xam si ni ñi ngi ci àdduna bi, di sant tamit ñi nga xam ñi ngi ci groupe bu soppe yi Serigne Cheikh Alaaji Gana Messere Muxtaar. Mu mel ni tey groupe 3 moo fi teew si, ñëw di yeesal sunu jëmm ci sëñ Gana Messere, waaye di dolli di fasante kóllëre, yeesalaat sunu bopp ci moom, pas-pas bi nga xam si ni moom la am, jiite ko mboolem koo xam si ni yaa ngi noyyee ki ñuy wax Seexul Xaddim ku tedd ki. Mel na ni nag ñëwal nañ fi groupe bu soppee Serigne Gana yëpp, ndax buñ fi ñëwee rek ñëpp lañ fi ñëwal. Jataay bi nag bari nañu ko sàkk woon, bëgg cee teew si lool, amoon yéene ji, am pas-pas bi, ndax bëgg gu nu bëgg sëñ Gana Messere, ndax bari na jëmm yoo xam ne kat daanaka ci télé rek lañ koy gis, wala ci ay vidéo rek ci lañ koy gis. Kon amoon nañ yéene teew si fi. Gàllankoor googu ñu am nag ba teew si wuñ fi, dañ leen koy nangul, waaye mel na ni teew nañ fi, ndax ñëpp teewal nañ leen fi. Di santaat Yàlla bu baax nag ci leen ko delloon sant bi nu Yàlla dimbalee ban jàkkaarloog sëñ Cheikh Alaaji Gana Messere Mokhtar, ngir bëgg gin ko bëgg, waaye ngir pas-pas bi mu am ci yoonu sëñ Tuubaa te boole koog dara ay wax. Loolu indi ñu fii nag tey, ñu doon fi ab jataay teew ba buñ fi jógee, bu ñu yóbboo mën a yóbbul waa soppe ya taxawaay bi sëñ Gana taxaw ci yoonu sëñ Tuubaa, waaye ni mu bëggee yoon wi dox ni, waaye ni mu bëggee tamit groupe yi doxee noonu, mboolem ko di soppeem. Ñu ciy santaat Yàlla bu baax nag, ndax lii yombut, ndax bëgg ko taxul nga am ko, sàkku ko tamit taxul nga am ko. Day te fekk nag sëñ Tuubaa yëkkati loola boole la ak ki nga xam si ni mooy soppee Serigne Cheikh Alaaji Gana Messere Mokhtar. Ñu ciy santaat Yàlla bu baax nag, ndax li ñuy wax rek, géej bu feesee ñaare dana tuuru ba wala ngaan, te ku mu fekk ci bunt bi rek say tànk dina tooy. Kon looloo ci am. Sunu xol sedd na sax ba daanaka xamuñu lu ñuy wax, ndax jataay bi dañ ko yàgg sàkku, yàgg koo bëgg, yàgg koo dox, ba Yàlla dogal ko tey jii ñu teew si fi. Bi ñu fi ñëwee nag, ñëwal nañ fi groupe bu 3, ñëw fi mboolem koo xam si ni yaa ngi nekkoon ci biir panel ba, di ay jëwriñ, di ay soxna, ñu ànd ceeg soxna yoo xam ne ñii ñi ngi jóge Ndakaaru, ñi jógee yeneen dëkk, ak góor Yàlla yi nga xam si ne teew si nañ tey. Kon teewal nañ fi ñëpp.
Ñun daal duñ def lu sant sëñ Cheikh Alaaji Gana Messere bu baax, Yàlla guddal fanam, yàggal taxawaayam ci yoon ba lim bëgg lépp mu gën a kawe njortam bu baax a baax a baax a baax, te Yàlla musal ko, dàqal ko mboolem seytaane. Di sant nag sëñ Daaru Jéey, sëñ Ousmane Kamou, sëñ Mudu Muxtaar, wax dëgg Yàlla yéen kenn gënu leen, ndax bis bu Yàlla sàkkit mi ngi mel ni kàddu yi sëñ Gana Messere mi ngi tàbbi ci groupe bi, ndax bis bu setit ngeen soññee soññee boo xam ni ci ay kàddoom lay bàyyikoo. Kon loolu ab liggéey la, te lii ab soññaat la, ndax damay wax ku bëgg sëñ Tuubaa moom dafay am noo mel. Ni ngay mel nag dara waralu ko, li sëñ bi bëggoon ci ngay nekk, li sëñ bi doon bañ nga di ko bañ rek. Waaw, am jom, am fit ci li ngay nekk, daw mboolem loo xam si nii daf lay yóbbee musiba ëllëg, di bëgg lu baax, di ko sàkk guddi ak bëccëg, di nekk ci li sëriñ bi soxla woon. Kon loolu lañ gis ci sëñ Gana Messere, moo tax ñu bëggal ko suñu bopp te booleen ko dara ay wax nag lu nu jërul ci kaw àdduna nag amul nag. Yàlla na nu Yàlla gën a dolli jàmm te musal nu ci seytaane kum ndog. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Xadim, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di jël nuyoo ziar bi yëpp di ko teg ci loxol jëwrin Cheikh Alaaji Gana Messere Maxtaar mi nga xam ne moo waral lii lépp. Ay soppeem, ay xaritam, ay wëlëreem, ay taalibeem ñëwoon seet si ko, waaye siyaare si ko. Xam ne siyaar dafa am solo. Ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax sëriñ Maam Cheikh ak sëriñ Pape Guri, di leen wax ne jëf ji rafet na lool, macha Allah. Di leen nuyu te di leen delloo ab nuyoo, waaye di leen delloo ab siyaar. Di siyaare mboolem góor Yàlla yi, sëñ Moustapha ak jëwriñ ji, waaye di siyaare it soxna Ummi Sall, waaye soxna Bousso maa ngi koy siyaare bu baax Guri, ak soxna Fat Ndiaye. Di siyaare mboolem soppe yépp, mboolem fédération bi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Di siyaare bu baax a baax fu ab soppe nekk rek ci àddina, di leen ndokkeel bu baax, di andi loo xam ne ca gannaaw la nekk rek, sunu diggante ak Alxaaji Gana Messere Maxtaar. Xëy na bu Alxaaji Gana ne Ousmane Kama mooy jëmmam ci daara ji wala ci soppe yi, wala moo yor seeni kàddu, dana xaw a jaaxal ñu bari. Waaye ñi nga xam ne xamoon nañ sunu diggante ak moom démb, danañ xam ne mën naa am lu Yàlla la, ndax pas-pas moo ko lal ak bëgg, te bëgg dafa foor. Te nit soo demee ba mu gënal la sa jëmm, nga jël ko teg ko lu raw sa jëmm, yaakaar naa ne lu ne mën na la caa fekk. Kon ñu àndoon bu yàgg, ndax mën nañ ko tënk ko ci 2003. Xam ne liggéey bi booba tasaaroowut nii, booba ñun ñu ngi jaay ay kaset, booba band yi bëreegul, te booba bu ma masaan di weccee bandam 60 laa koy wecc ko mook sëñ Sàmbay. Ñu amoon benn daayira bu mag nag bu ñuy wax soppe sëñ Sàmbay, boo xam 100 nit la ak 50 yu tegal, moom mii mu fa daan ñëw di waxtaan. Loolu nag ñuy dem a dem ba yàgg ma dégg kàddoom ci benn rajo boo xam ne kooku da daan jaay ay band, ma dégg ci ma naan waaw kii ku mu doon. Bi ma ko déggee sama place rek dama tëb ca tëli ba la akki, mel ni dañ ma roof, am luñ ma roof, mel ni it ay yamba lañ ma teg. Waaye dama dogu woon foofa ne kii de bu fanam guddee, xaw ma ku mu doon, xaw ma nu mu tudd, waaye bu fanam guddee foo xam ne ni góor Yàlla dana fa yegg rek, dana fa yegg, ci kàddoom dana fa yegg. Yaakaar naa ne wax jooja bi njëkkee jokkoo ci seen kër gële, ma ànd ak samay nawle dem fa, fekk dama leen a sonal lool ci jëmm ji, xaw ma turam, xaw ma kiyam, waaye ku ñuy wax sëñ Maam Mor Mbakke xam sa diine, moom lañ di nemmeeku di nemmeeku ba mu jox ñu numéro sëñ Gana. Ñu dem fa nag fekk ko muy ku yaatu, ku baax, ni mu mel rek na la ma sa mel, waaw, ku ubbiku, jafeelu dara. Mu ñëw waxtaanal ñu, kóllëre googu nag dox suñu diggante, nga xam ne ñañ àndaloon dem ñoo fa seere lay dëgg, ndax bu ñu fa demee maa tax. Moom it bis boobee la ma jàpp, muy 2003 ba léegi, nga xam ne at yu bari la. Muy ko gore, di ko baax, di ko xam démb, di xam ku ko bëgg. Loolu moo ñu boole ak yeneen ak yeneen yu bari, waaye lépp ci kaw mbaaxam. Sëriñ Gana, bu ñuy wax ci moom, Ay melokaanam ak i mbaaxam mën nañ ne fi la ñuy fanaan, ndax benn taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëggal la, làmboo nag mbóot ci biir. Ndax jamono bi nga xam ne mooy jamono boobu dama nekkoon ci ay xat-xat yu metti, coono bu metti ci samay bokk. Barkeb Sëriñ Tuubaa am na mbind mu ma joxoon ma xam ne mënuma koo liir sax, waaye daf ne ma de ko jàng te di ko jàng lu yem, ndax day alab sab noon. Dégg nga, ba ma demee dama ko jox benn sëriñ daara mu bindaatal ma ko, mas andil ma maska yeeg yëpp ba ma mën koo lii, ba ma mën koo jàng. Nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne sama jëmm ji ñi ko taawu ci jamono di ma dimbali ci wàllu batin ci taxawaay, moom ci la bokk. Di sama ndëgër laay, di ka xam ne ci àddina tey moom rek laay bàyyi xel ci jëf ju mu mën a doon pour mu dégg ko, ñu ne ko sa waa ji nangam. Kon kooku mooy ab guide, ndax nit ki koo gis muy dox war na am koo xam ne buy def dara xalaat kooka, bu ko déggee nan la koy gisee moom, wala dana ko neex wala dana ko naqari. Kon kooku muy tërbiyee nit, waaye mu ngi jël nit di ko wombat di ko dugal fu baax. Kon loolu moo dox sama diggante ak moom, nga xam ne lépp lu may def ci kaw suuf wala ma di ko wax, maa ngi xalaat jëmmam ji. Mu teg ma fu kawe nag, nga xam ne defuma ab soppe rek, dama def nawle. Nga xam ne lalam bee muy tëdd mën naa ci tëdd, fa muy toog mën naa fa toog, fu muy lépp mu jox ma cër boobu ci jëmmam, te motuñu ko, jaruñu ko, waaye ñu nit ñu jël suñu jëmm lépp delloo ko, ndax nit li ma waxoon léegi rek jëmmam la am. Muy ku baax, ku bari batin, barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla mi ma tim xam na ko. Am na waaju ma indi fii barki dem fan yee passé, kooko bu doon dox 2 meetar ndigg li da koy jàpp, dégg nga, ak yeneen ak yeneen. Ba ma ko waxee ne ko kii kat ab murit la te dafa dëggal, dama bëgg nga ñaanal ko mu dem liggéey. Ba mu ko defalee ci biteel bi, mu ñaanal ko ci biteel bi mu jox. Barki démb la ma yónnee addiyam ci daara ji, ne ma bindal man kat daara ji sax su ma déggee seen kàddu sama yaram dootu, sama fit dootu dal, ndax bëgg gu ma bëgg sëñ Gana, te lii ma jàmm, sama jàmm ji ma nekk moo ma ci dimbali, moo tax ma ne ci jàmm. Waaye nag gis nga jëmm joo gis lépp lu mu am ci pas-pasam la nekk. Pas-pas mooy maye ak ngëm ak bëgg. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na fanam gudd tam wér. Muy jëmm joo xam ni ku làmboo ay njariñ la ci biir ak ci biti, di jëmm joo xam ni ci coobare sëriñ bi la mu fa tax ñu fàgg ko, te képp ku am tawféex saa borom dana dogal nga bëgg ko, dana dogal it nga fonk ko, dana dogal nga xamanteek moom. Fii de bari na ñu fiy ñëw, man de lu ne lay dégg, ndax ci ñi ko jege ci laa bokk. Am na jëmm joo xam ne gént na sëriñ bi nekk ci ay xat-xat, boobu moom ci boppam daa nekk ci ay xat-xat. Mbàkke gii la dëkk, su ñuy wax sëñ Xaadim, Xaadim la tudd moom it. Nee na bi mu géntee sëriñ bi, sëriñ bi ne ko xam nga ku ñuy wax Gana Messere? Nee na noonu la ko wax ci gént gi. Mu ne ko maa ngi koy dégg. Mu ne ko demal seeti ko, boo demee nga wax ko sa soxla. Kooku ñëw na ci kër gi ñaari yoon, mënu ko gis. Waaw, wax naa ko sëñ Gana mi, kooku woo ma téléphone ay yoon yoon, dégg nga. Waaye nga xam ne am na place ci sëriñ bi. Moo tax li sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni doon wax barki démb, sëriñ bi li mu def ci santu Mbacké ci la def ci Jaxumpa, ci la def ci Njaay, ci la def ci Jeng, ci la def leneen ak leneen. Loolu mooy dëgg, ndax kenn ku ne am na nu la sëriñ bi fàggulee say mbir. Man fi ne ñetti nit bu ñu masaan a toog nii, lu ma wax moom mi def naan ma maa la tooñ, daw ma génn sax ci mbooloo. Ñetti nit fu ñu masaan nekk du ma dem ci mbooloo, te jëmmam moom jaral na ma lu ne, ak mbiram jaral na ma lu ne. Kon sëñ Gana, ñoo ngi lay ñaanal fanu gudd lool, wér. Di wax ne rek mboolem soppe yi, mboole fu ab soppe nekk ci àddina, nañ nammaat sunu pas-pas, nañ rafetalaat sunu jëmm yi, waaye nañu rafetalaat sunu xol yi ngir ki nu àndal. Ndax damay wax ne nit bu ñagee boppam ba dara mënu koo jéggi, dara mënu koo dugg, ñam ànd ak moom war nañoo ñag seen bopp, war nañoo xoolaat seen bopp ca la ñuy wax, ca la ñuy jëf, ca la ñuy doxee. Ndax nit ku ne ca jëmmi ka nga ànd rek ca lañ lay àtte.
Te wax nañ ne it kenn ku ne ka nga soppante woon, ka nga àndaloon, ka nga bëggante woon, bu ëllëgee yowmal xiyaam kooku ngay àndal dugg àjjana. Kon ñun ñii nañ rafet njortu ci liñ nekk tey, góorgóorlu ci liggéeyal Cheikhul Xadim, góorgóorlu ci jekk dekkal suñu toogaay, waaye lépp lu ñuy def ñu rafetal ko suñu kemtulaay kattan, te boole suñu xol, boole suñu jëmm. Nii nga xam ne ñi la groupe yi def nag, ñu tuddee ko ay daara, nga xam ne ay liggéey yu bari moo ne suñu kanam, ñu war koo bàyyi xel. Ndax tey ñun war nañoo taxaw ay daaray alxuraan yoo xam ne nii ay dongo dañ ciy jàng, ñu di ko def addiyee Sëñ Tuubaa. Te loolu moom war na ko def, ndax ci liggéey ci bëgguk Sëñ Tuubaa ci la ci loolu dara dara féetewu ko kaw ci bëggu sëriñ bi. Kon ñun soppe yi war nañ koo jàppale ci loolu, takkaat suñu ndigg bu baax ci laxasaayu, fexe ba am daaray alxuraan ju kawe ju mag, nga xam ne mën naa internat lay doon. Te loolu lépp liggéey ak pas-pas rek koy maye. Waaye fexe it ba lëkkale suñu bopp, lii nu sumb nu góorgóorlu ci bu baax, muy ziar yi nga xam ne dañ koy def, ki fi nekkal sëriñ bi di ko def, waaye it maam jaare yi nga xam ne dañ koo jël te war koo yokk, ndax ab murid booy dox ne war ngaa yokk waxtu wu ne, saa su ne. Waaye it jàppoo gën jàppoo, waaye dimbale gën nga xam ne dañ koy muy social bi nga xam ne dañ koo def suñu biir, nga xam ne koo xam ne dafa tawat suñu biir ñu mën ko taxaw, mën ko jàppale, te sëñ Gana sax du ko yëg. Loolu ñu war cee taxaw, nosu doon genn buum, waaye nosu it doon wenn say. Te loolu dara mayewu ko lu du takku, xam ne noonu ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, Sëñ Tuubaa lañu war a nekkal fii, liggéey fii liggéey boo xam ne suñ demee ëllëg kenn ku ne sab liggéey dañ la ko mën a teg, nga seddu ba sedd say bokk, sedd ay jàmbur. Kon nag Sëriñ Gana, xam naa li ci des boo ñëwee rek nga mottali ko, ndax li ñu bëgg a wax lépp mënuñu koo wax, ndax sunu xol bu sedd ak lépp dellusiwaat ci ñun, ndax nit mënta wax boppam, nit it mënta wax li fi moom. Waaye pas-pas bi ma bëgg ñu am ko suñu soppe yi, nanu bëggante, nanu soppante, nanu wóolante, te buñ warante. Nañ góorgóorlu ci defar sunu bopp, defar sunu xol, defar sunuy jëmm, waaye góorgóorlu ci takkatoo ci lii nuy waaj, ndax sëñ Modou Kara ci boppam wax na ne am na liggéey bu nuy waaj te da ko bëgg ànd ak noonu, te bu ko ànd ak sëñ Gana mooy ànd kook noonu. Wax na ne soppe yi yëpp buñ mënta ñëwit, nun ñii dañoo war a ñëw, ñun ñuy jëwriñ yi. Kon war nañoo defaraat sunu toogaay, te yéen yéen a nu mën a jàppale ci loolu, ndax yéen yéen a topp ci ñun, yéen yéen a nu may doole. Kon nañ leen góorgóorlu te ndigalul waaju baax des koy topp. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, Sëriñ Gana, di la ñaanal sa fan gudd te nga ànd ak wér ak mboolem say soppe, di ñaanal mboolem képp koo xam ne nii rek yaa ngi bégge Sëriñ Gana. Yàlla na Yàlla defal la tawféex, defal la ngëneel, yàggal la bu baax nag te dëgëral la ba li sëriñ bi bëgg ci yow mu am ko, li nga bëgg ci sëriñ bi mu nga am ko ci barkeb Cheikhul Xadim. Ndax Yàlla moom dafa bari doole te moom lépp, te li mu am lépp jox na ko sëñ bi. Kon Yàlla na sëriñ bi defal tawféex. Jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naa lii mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yépp ak mboolem kilifa diine yi. Di nuyu sunu bokk yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew, di daara ji nga xam ne mooy soppey ndongali Gana Messere Maxtaar, te nekk ay kuréel ci njiital Serigne Ousmane Kama mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ak Cheikh Mamadou Makhtar Diop mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, waaye maam Cheikh Fall ak groupe bi mu jiite ànd ak ñoom ñëw fi tey, muy groupe 3, Noo ngi jël nuyoo yu sell yu tedd di ko teg ci seen loxo, di nuyu jëwriñ mii di Serigne Darou Dieye moom it, comme ni ñu ko waxee léegi, ci jëwriñ yi ñu jëkk a jiital ak soxna yi ngeen àndal. Di sant Yàlla ci jataay bi, di ñaan Yàlla sunu boroom mu dolli noo def dëgg dëgg taalibe Serigne Touba, te nangul nu sunu liggéey nun ñëpp, te yaakaar yi nu yaakaar yëpp ba tax nuy daje ak di jëf, Yàlla sunu boroom nangu ko. Nu gën a rafetal suñu jort ci moom, ndax suñu boroom nee na ci xadiisul xudsi: maa ngi ci fi ma sama jaam jort, kon jortu ma rek fa la soob. Kon nañ jort aw yiw, jort ngëneel ci sunu bopp. Loolu it moo walaabal ci sëriñ bi. Jëf ji rëy na lool, ndax bu ñu waxee diw ak i soppe mooy ñu lay soññi, ndax man duma ab sëriñ buy wuti taalibe, duma kuy wut mbooloo, duma kuy jël, duma kuy kenn di jébbalu ci moom. Duma ab sëriñ bés di jébbalu ci man, duma ab cheikh ba ñuy jébbalu ci man, duma koy propagande mbooloo it ngir ñu jox ma seen bopp baa ñu jox ma seen alal, ndax man sama bopp sax attanuma ko. Waaye tool bii ñii nga àndal, ñii nu àndal, dama wax ne li ma ko jàppee mooy boo nekk ci tool di ci liggéey, kanaan la waaw góor mooy ka ñëw sopp la di la soutenir. Kon loolu ak laxasaay la goo xam ne ni ngeen di àndee ak noonu di jomb, noonu la ñuy jombee rus ngir yéen, ndax bëgg dafa diis. Kon nag na ngeen xam ne nun noo leen gën a sant. Boo leen nu santee benn, nun noo leen sant junni, ndax nit ki la bëgg yombul te bëggee la ci lu baax. Damay wax ne soppe yi ñoom ñoo gañe, ndax dañoo ami wasiila, ami daayire, di ca siyaare, di joxe seen adiye ba noppi, kuy dox ci tool bi ñu soppaat la, di jël seen yëf di la jox, di la ñaanal. Kon ñoom mel na ni dañoo def duubal. Waaw, kon ku jàpp ne mbooloo mi ñëw ci yow di la sopp ngir Sëñ Tuubaa, buñ la gisee tàggoog seen sago, buñ jëlee seen alal di la jox, loola de benn remarque rek nga ci war a def moo ñoom, ndax niñ lay xoolee ak fi ñu jàpp ci yow, ndax yaa nga fa. Loolu rek nga war a xool. Boo fa nekkul, ñaan Yàlla mu yóbbu la fa. Ñaan ñoom it ñu ñaan ci barkeb sëriñ bi ñuy liggéeyal, sëñ bi yóbbu la foofa. Liggéey bi nag liñ waxoon rek, nun de wootewun ngir suñu bopp, waaye lun kun àndal, lun am danañ ko delloo ci Sëriñ Tuubaa. Defe naa mbooloo mi gis nañ ko bu baax a baax, bu dee ca Touba ca kanam, bu dee ca Soxna Jaara ci Poroxaan, bu dee ci siyaar bi ci Sëñ Muntaxa, te yemul. Incha Allahu des na taxawal léegi balaa yàgg dara loo xam ne defe naa ñi ci xam dara, sëñ Ousmane yi koy junj, dana nekk daaray alxuraan joo xam ne lañ ci jublu mooy ñi di soppe ak ñi bokk ci yoon wi ak ñi nga xam ne seen njaboot war naa jàng te ñenn ñi seen loxo jotewul seen ginnaaw, ñu jéem caa ànd ak ñoom ngir jëmmi Serigne Touba, liggéeyal ci Serigne Touba. Sëñ bi dana nu ci jàppale ñun ñëpp ban defee ko duñ ko bëggee, ndax ñu ngi ci yoon wi, ñu ngi ci wàccaay bi incha Allah. Kon nag noo ngi leen di sant baax Cheikh Ousmane. Xam naa bu ca dara desee ci ay cant, Cheikh Mamadou Makhtar mi nga xam ne mooy le coordinateur dana mën a jottaliwaat yeneen kaddu yi ci des yëpp. Cheikh Ousmane, sant nañ baax, ndax nit moom lam xam rek la war a mën a wax, lam dund rek la mën a wax. Kon Yàlla na ab ànd nag bu Yàlla taxee mujj ga ñëpp dañuy sant Yàlla, bu leneen taxee lu dul Yàlla it day mujj inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon suñu ànd bi Yàlla na ko Yàlla def muy loolu. Kon gis naa ko, gis jëmmi Cheikh Ousmane mii, gis sëñ Mouhamadul Makhtar, gis sëñ Daaru, kon xam nga ne mboolem daara yëpp teew nañ fi tey. Lii sëñ maam Cheikh ñoom def nag ak sëñ Pape Bouré ñoom ak Cheikh Moustapha ñoom ñii, li muy tegtale rek mooy gën a feddali, ndax nit it boo ko soppee te xamante woo leen, nga jóg ñëw fii moom ngeen gisante ba bu ëllëgee bu la fekkee fi béréb xam ki nga doon, lu rafet la. Waaye na ngeen xam ne genn ngan gu gën a rëy ci ngan gii ci man amul, neex na ma trop. Tey lu ma mënoon baa lu ma amoon it danaa ko def, ndax bëggante gi rek te Yàlla tax. Kon nag bépp bis bu nu ci Sëñ Tuubaa masa nungul wala ñu jàpp ne dana nu ko ci nungul, Yàlla na nu ko boole. Maa ngi leen di jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa jataay bi mbokk yëpp duyaat nañu bu baax ci sëriñ bi bu baax a baax. Jataay bi mel nii nag, jàpp naa ne li sëriñ Gana wax ci biir waxtaan yi, benn jataay bu ko gënal bi jataay amut. Ku déglu waxtaan wi da nga xam ne njëlbeenu waxtaan wi feeñ na ci biir waxtaan wi, ndax delloosiwaat na sëriñ bi bu baax a baax, waaye it delloosiwaat na it nit ñi ñu xëppi seeni bët, xool fi ñu jëm, xool li ñuy wut muy Sëriñ Tuubaa. Kon jataay bi ñu ngi ko amal tey Fii ci kër Alaaji Cheikh Gana, soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci groupe numéro 3 bi, sëñ Maam Cheikh Fall jiite ko, ñoo fi ñëwoon àndoon ak bokk yi ñu bokkal groupe bi yëpp, ñëw siyaar si Sëriñ Gana ci gaaw bi, yemook 13 fan ci weeru février atum 2021, yemook benn fan ci weeru rajab. Waaye ci teewaayu Sëriñ Ousmane Kama, dégg ngeen moom it kàddu yi nga xam ne soññee na ko ci biir liggéey bi nga xam ne Cheikh Gana mi ngi ci. Ku ko xam ci nga ko xam, ku koy dégg ci nga ko dégg. Sëñ Ousmane wax na ci taxawaay yi ñu war a taxawee, ak booloo gi ñu war a booloo, ak bennoo gi ñu war a bennoo, ak def gi ñu war a def suñu yitte jëpp muy liggéeyal sëriñ bi. Cheikh Gana loolu rek ci la nekk. Loolu Cheikh Ousmane doon junju ci biir liggéey bi bu yàgg ba nëgë ni sëriñ Gana naal na ko. Jàpp naa ne ñor gum ko ñor ak fonk gum ko fonk, màkkaan moom mu nga xam ne fara naal ñu fay def daaray alxuraan ji, moom yëg-yëgub sëñ bi la am. Bi mu koy wut booba yëg-yëgub sëñ bi la am, te mën na maa wax ne booba kilifa rek la wax mu dégg ñu joxoñ tudd lu mel noonu rek ca sensé mën nañ ma ko jox, dañ ma ko jaay, dem xool ko, waxaalewu ko, njëndin wu gaaw la ko jënd, amul waxaale, nga xam ne moom sëñ bee koy joxoñ. Bi mu noppee it mu xalaat ne liggéeyal sëñ Tuubaa manees na ko ci nu ne, waaye xam ne ne sëñ Tuubaa alxuraan lu ko lu mu fonkoon la, lu mu bëggoon la. Mu ne naa wut béréb boo xam ne daaray alxuraan laa koy def, di fa liggéeyal sëriñ Tuubaa, boole ko ci tool bi ñu nekk di ko ci bayal, ndax lépp mooy bëggu sëriñ bi. Cheikh Ousmane juñu ne ko du yàgg dara da nga gis ñu teg xeer bi. Fédération bi di taxoon mu sos ko keroog dafa waxoon ne damaa bëgg mbooloo mépp ñu tënku. Wax naa ko Cheikh Ousmane mi nga xam ne mooy président bi, nee naa ko bi sëñ Gana taxawalee fédération bi ak léegi ñi ngi doog am benn traverse bu fi jaar, muy nganam gi ku fi gi fi amoon barki démb. Waaye Cheikh Ousmane mi nga xam ne moom lañ jiital mu nekk bopp bi, daal di def yitte yitte ju kawe, soññee ci mboolem panel yëpp, soññee ci fédération bi, ba mel na ne ku ñëwoon ci ñëw siyaar bi da nga jàppale fédération bi yàgg naa sosu ci pas-pas ak yitte. Nii mu def tey jii, xam ngeen ne jàpp na ne kenn ku fi ñëw ci soppe yi moom nga fi ñëwal. Mi ngi ci ay yitte, mi ngi ci ab liggéey, bari na lu koy nekk, waaye moom li muy wut moo ko gënal lu koy nekk. Moom sëñ Tuubaa lay wut, moo tax mu bàyyi ay yitteem ñëw. Sëñ Daaru Jéey mi nga xam ne it seen groupe bi bi ngeen ko sosee rek, sëriñ Gana wax na ko léegi, ndax nun ñi ñëpp kenn ku ne mën naa xëy du ànd ak sëñ Gana. Man maa xëy na ci sama yitte, sëñ Ousmane bi mën naa xëy na ci ay yitteem, waaye sëñ Daaru itte yu sëñ Gana nekk mi ngi ci, ndax fu sëñ Gana jëm moo ko yóbbu. Sëñ Gana mën na maa yónni ba noppi ànd ak sëñ Daaru, waaye keroog bi ngeen ko jotee rek mu dugal ko ci passif la ci def ak soññee, waxtu wu nekk mu jaral ko lu ne. Nun ñi bañ tàbbee ci biir liggéey bi ak léegi lépp booloo, nga xam ne daanaka booy xool sëñ Gana yëfam yëpp da ko def ci ak booloo ak bennoo. Sëñ Ousmane mii boo gisee lu yëngu ci biir fédération bi mu def ci yitteem, maanaam mbir buñ ko tegee ci loxoy nit jàpp na ne lu mu mën a doon rek da caa war a nekk, ndax bu ci nekku rek mën naa am xool, mën naa am ak sooxe. Moo tax mu bàyyi ay yitteem ñëw fekk si leen, ànd ak yéen, te mel na ne daa xamante woon ak yéen bu yàgg. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci teewaay bi ak yitte ji. Sant sëñ Daaru Jéey, sant sëñ Modou Sylla, sant it bokk yi nga xamante ni bi ñoom ngeen àndal, sëñ Pape Guri ak bokk yépp nga xam ne lim nañ leen, sëñ Maam Cheikh Fall. Bu ngeen delluwaatee ca liggéey ba da ngeen jotali kàddu sëriñ Gana ci bokk yépp. Te seen jataay bi bu ngeen ko seetaanee da ngeen xam ne jataay yi fi traversé yëpp bari na, waaye junj bi sëñ Gana junjoon ci biir jataay bi feeñ na ci kàddu yi mu waxtaan ci sëriñ Touba, delloo ci waat na xol yi fii jamono toll it fii mu waxee moom képp fi mën a waxee, ndax moom gidub sëñ bi la, sëñ bi koy gide ci biir nit ñi. Saa yu wax jotee wala gindi taalibe jotee rek sëñ bay ñëw. Barki démb am na koo xam ne fii kuñ xam la, muy borom ndomb ak tànk goog àdduna te nekk fii ci dëkk bi. Nee na sëñ Gana mii barki démb lu ma xam ci sëñ Tuubaa yaa ma ko xamal. Toog naa di la seetaan ba bët set te damaa am ñu ma waroon a yóbbu Mbuur, ñu aj ma ñaari weer fayu ñu ma, te ku sori la ci yëfi àdduna yi, waaye bëgg sëñ Tuubaa jaral na ko. Waaye la ko bëgg sëñ Tuubaa jaral la, nee naa ko keroog li la ko sëñ Tuubaa fayee mooy indi gim la indi ci dëkkam bi, boole la ak sëñ Tuubaa. Loolee nga doon def fayee na la ko. Kon lim gindi ak lim dugal mën maa xam ne toll ci kanam tuuti rek. Am na jataay boo xam ne fañ jëm kooka ab gendarme la, moo waxoon sëñ Gana mi ne ko la maa ñaanoon, la muy ñaan boobu ba mu koy ñaanoon doo doonagu ko, luñ ma jox ci sama salaire ma génn ci sama addiya indi la. Barki démb bi muy ñëw fii fi la ma fekk ay xasaayid yu bari la indi, Yëkkati addi yu takk jox ko ko, boole ko wax ko ne ko xaside yi moom ak liggéey bi fu ma mën a nekk maa ngi fa ak moom. Samedi bu jotit xaside yi rek laay dund ak sëñ Touba. Ba jataay ba mu programme woon tey jii ci kanam tuuti incha allah, sëñ Gana mii la sàkkoon mu teew si fa te takk der la ne ci dëkk bi. Ak yeneen ñu ci mën a indi, man ci indi ñoo xamante ni bi kenn xamul mu toll, te ginnaaw Yàlla ak ñu dugal ci yoon wi, ñoo xam ne tey sëñ Gana mi leen dégg ba tax tey ñu tàbbi ci yoonu murit, te nekk fu nekk nag ci adduna bi fu ne. Am na koo xam ne Maroc la jógee, jataay bu sëñ Gana doon def fii ci kër gi ci la dégg ca Maroc, fii la saal bi, saalam bii la ko doon defee, la ko dégg jóge Maroc ba ñëw ba sëñ bi giide ko, gindi ko ba andi ko ci sëriñ bi. Bu doon tane moom day wut ñu jëblu ci moom ak ñu koy ak ñu koy jotutu addiya, mën naa wax ne kër goo dem mu xat këram dana ci bokk. Waaye bu génnee otaam bi sax mi ngi aji weeram ngir nëbbut nit ñi. Bu demee ci mbooloo mi ngi làqatu. Fu mu dem sax da nga gis fa muy dal dana sori foo xam ne duñ bëgg ne sax nit ñi xam ne sëñ Gana ñëwagul na. Fekk ñëwut ci waa suñu duñ ko xam. Loolu lépp ngir bëgg a mën a wéetal sëñ bi, ngir bëgg ko mën a liggéeyal. Loolu nag moo waral seen jotaay bi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko ñaanal suñu borom fan wu gudd ak wér, ñaan suñu borom yi liggéey bi suñu borom gën ko cee taxaw, gën ko cee sàmm, te wéral ko ci, te wéral ko mbooloo mi ko wër, ba lim ci yéene lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Ñu ngi sant sëñ Mourtala mi nga xam ne moom it taxawaay yi muy def ci liggéey bi ak vidéo yi ak liggéey bi ak bëgg gi mu bëgg sëñ Gana, ci fu mu romb lu traversé lu bokk sëñ Gana mu yaatal ko. Ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, di sant sëñ Fallou mi àndal ak bokk yëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.